Jullit bi na fexe am xolu yërmande, bu mu yéene kenn lu bon, bu mu fexeel kenn lu bon, na fexe ba wattu moroomam ci teew. Ku fàttaliku bis boobu, lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu, danga ko def. Xol nag ni ma waxee woon ne day tilim, ñu war koo fóot. Xalaat bokk na ci ay póotam. Suñ boroom dafa ne: allazina yaskuruuna Allaha qiyaama wa qu'uudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haza baatilan subhanaka faqina azaban naar. Gaa yi nga xam ne dañu xalaat seen boroom, màgg gi mu màgg, sañ-sañ bi mu am, kàttan gi mu amee, boole gi mu boole lépp loo xam ne lii sañ-sañ la wala kàttan la wala man la, nga xam ne dara fàdduwul walis ko, te mu nekk bil mirsaadi. Jaam bu nekk mu am fu mu lay nekk te danga fa jaar, nga xam ne dana seet sa lépp, te bu yërmandem dikkul dana doy waar. Nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la, ndax dañuy romb rekk dem. Sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppi la garab yi mu di jur, doj yi mu di wurus ak xaalis, mu ne lu ma koy doyee, maa ngi mel ci àdduna ne tukkikat bu waax ba ñaq romb keru garab, taxaw fa tuuti ñaq wa fer mu jàll. Noonu laa mel ci àdduna, noonu lañu des ñëpp mel di. Kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko réccu, ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira, daray àdduna jarul daray àllaaxira. Te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat 100 at yi wala 90 at yi wala 90, bu jeexee mu dee, moo xam ne sax dana dund fii wa booba. Waaye yow yaa ngi xëy xamuloo danga yendum ndéet, yaa ngi gontu xamuloo danga fanaanam ndéet. Kon bokk na ci takku fàggu fa nga jëm, te loo fa dawal doo ko fekk. Doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne ci bàmmeel diñi ak fande lañuy dëkkee, ak mar doy na mbugal, rawatina bu ci yeneen xaq nekkee. Te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaanu ñàngoor lay doon di màtte, am na ci yoo xam ne jiir yu fette lay doon, am na ci yoo xam ne xeli safar lay doon. Te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ak yonente di xeex ak yéeféer yi, jaay ba kanam Yàlla ba ñu rey ko, suñ borom doole ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki, du jéggi siraat mukk te fayul bor. Bor boo amee ne te baawul la ko. Moo tax dana rafet, dana doon xel nit ki ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp, ñaan itam ñaan goo xam ne daf ko jagleel ñi ma ameel xaq, ndax bu ko defee ñi ma ameel xaq ñu mën a fayoo lool. Te li muy ñaan bu baree ba ëpp ñi ma ameel xaq des ba dellu si ci moom rek. Kon nag perte newu ci. Te nit ki xamul ak mujjam nan lay demee. Kon bu nekkee ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam, te xamul ci nan lay deewee ci wan melo, te ray bàmmeel nekk ci kanamam, war naa delloo si xelam ci yu bari. Te dund ba noppi dund gi li ci ëpp di perte, lu jara mooy ndiku la, Yàlla na ko suñu borom fegal. Te nit àdduna ji lu muy gàtt gàtt, li soxla yi bari bari, li bëgg-bëgg yi bari bari, lu dund nit di gàtt gàtt, ci la ñuy fàggoo suñu ëllëg. Te ku fekkonte ne Yàlla may na la nga yër ëllëg na muy demee, dootoo neeg benn minute ci sa dund nga sàng ko. Fi ñu toll nag seytaane dafa bari doole, bëggi-bëggi àdduna bari, nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy yittewoo, ba dañuy fàtte faw rek am njariñ gi jamono am njariñ. Suñu dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ji, te ñu ne wa hinda sikri saalihiina tanzilu rahmatu, fu ñu waxtaane gaañu baax ñi yërmande Yàlla day wàcc, rawatina fu ñu waxtaane Yàlla ak yonante bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Ndax moom day bi mu fi ñëwee ba ni mu fi jógee lu xeetali jaam ñi rek la fi doon liggéey. Ndax moom lu ko musal, lu ko rawale, lu ko may la mu bëgg lépp am na ko ba noppi, waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne simaamul wara afri la dal ay fii yadi. Ba suñ boroom yëkkatee nasuk jaam ñi teg ko ci loxoom it, doy loowul kàttan gi ko Yàlla may nga xam ne yemewul fenn. Fu mu toll daf daan waare, di fàttali ni ngi seen ëllëg, di ko bind, di ko wax, di ko jëfe, xuus ci boroomam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu Yàlla la. Xam ne xol boo xam ne bët yi mu àndal nee na ko jàkk, dana amuk jàjju, dana amum tiit. Waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane, di tomb tombam yi, di rëdd rëddam yi, di yee nit ñi, boo fu masaan jóge danga toog ay weer mel ne yaa ngi jalloog moom. Tiit mi nga tiitoon, sa xel, sa xol bi dañ gi mu dajoon ci lépp looy lor, set wicc nga tàggoog moom diirug jamono. Xam ngeen ne waxtaan na ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sahaaba yi, ni ngeen di mel bi ngeen toogee fi man may waxtaan, ngeen di ma diglu di ma xool day, boo ngeen ko mën a woye da ngeen àgg ci sell ak ci jeg Yàlla foo xam ne malaayka yi dañuy saafonteeg yéen, di nuyoog yéen, di joxanteeg loxo, di joxante ak yéen loxo, di wax ak yéen. Kon bu fekkente ne dañoo góorgóorlu bëgg lu baax, bëgg lu ñuy xettali ëllëg, lu ñuy xettali ci sukuraatas ndee, lu ñu xettali ci biir taraayu bàmmeel, lu ñu xettali ëllëg bu ñu dekkee, lu ñu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba, mu ne nañu dajaloo fi bërëb, fàttalante, delloo sa xel yi, ndax xol dafa am lu koy nàmm, te li koy nàmm mooy jotaay yu mel nii. Ndax dañu ne benn jotaayu waare moo ëpp tuyaaba 100 rakka yooyu julli, te xam ngeen ne 100 rakka yooyu julli boo ko sellalee am na njariñ, am na njariñ lool. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Xaasim, kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amub diir, am na ñu la gis ci gaay Yàlla yi, laaj ne la yow naka nga def ci bàmmeel, sa tuyaaba ji bari ji, ni nga dëkke woon jaamu Yàlla ak wut ngërëmal Yàlla ak daw lépp luy alak nit, naka nga def? Kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon Yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakka, ay rakka yi ma daan julli njël, julli njël. Comme buñ ñelee nakam ñaari rakka, koor dana jeex, jihaar jeex, tasaare xam-xam jeex, saraxe jeex, dimbalee jeex, lebal sa mbokkum jullit mu lot jeex, taxaw ci aajom jeex, def ko na sa bopp, di labiré ak moom, yooyu yëpp tuyaaba yee jeex, desul lu dul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn rakka yu nit di julli ci njël. Kon julli am na maanaa. Kon buñ nee nag jotaayu xam-xam, jotaayu waare, jotaayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole 100 rakka, ku ko teewe war nga taataan sa xol, dégg li ñuy wax,